Yow miy jàppee muuraay modd, muuraay du modd, farata la. Farata mooy loo xam ne soo ko defee am tuyaaba, soo ko bàyyee am bàkkaar. Te Yàlla suñu Borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal say soxna. Kon ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkkee, ne ko waxal say doomu jigéen, teg ci ay doomu jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ca teg? Jigéenu jullit ñi. Kon jigéenu jullit yaa ngi ci biir aaya boobu. Xamal ne muuraay bi farata la, bul ko jàppee modd, bul ko jàppee loo xam ne daf lay neex nga def, su la neexul nga bàyyi. Ndax ci muuraay bii ci lañ lay xàmmee yow jigéenu jullit ba kenn du la lor. Kon lii ndigalu suñu Borom la, ndigalu suñu Borom dañ ko war a appliquer, wu amul xaar, amul xaar. Kon jigéenu jullit bul muuru mukk jàpp ne li ngay def nii modd la wala aada la. Muuraay du modd, du aada, ndigalu suñu Borom la boo xam ne daf ko wàcc ci suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ndigal boo xam ne dañ ko war a def, mu war ci bépp jigéenu jullit. Kon bépp jigéenu jullit xamal ne muuraay dafa nekk farata ci yow, dafa nekk farata ci yow. Soo ko defee am tuyaaba, soo ko bàyyee am bàkkaar.